J'en profite pour lancer encore un appel aux forces républicaines de défense et de sécurité. Parce que ils sont pas là pour Macky Sall. Ñaaw na sax cim réew nga jël renseignements généraux yépp naan leen toppal ma candidat bi di ko xool, alors que am nañu yeneen problème de sécurité ci dëkk bi fu ñu waroon dem. Ñoom ñépp ay citoyens lañu, ay Sénégalais lañu. Bu ñu bañ, bu ñu nangul Macky Sall lu ñu bañaloon keneen avant moom. Ils n'ont qu'à rester des républicains au-dessus de la mêlée politique. Te Macky Sall nag, bu jàppee ni suñu armée bii ñu xam ñun, suñu gendarmerie bii ñu xam ñun, suñu police bii ñu xam ñun, le jour où 1 million de jeunes sortiront et déferleront, su jaakaar ni ñooñu dinañ tirer sur ces citoyens, day nax boppam. Benn benn force de l'ordre du fi ouvrir le feu sur les citoyens. Donc j'en profite aussi pour lancer un appel à la magistrature de ce pays. Nous félicitons ceux qui résistent à l'intérieur. Nous encourageons l'Union des magistrats pour actes yi muy posé. Mais de manière générale, ñu ngi leen di lancer un appel, rawatina nag juróom-ñaar yooyu ñu tuddee ay sages, xaw ma nekk Conseil constitutionnel, parce que nag dafa am lu war a jeex ci réew mi. Saa su Sénégal di waaj a tàkk, juróom a ko doon waaj a tàkk taal, léegi def nañ leen juróom-ñaar. Saa su Sénégal amee problème politique bañ naan dina tàkk ak du tàkk, juróom la woon. Bu loolu weesoo, ñu dem toog tranquillement seen réew, seen dëkk, seen kër, naan je faisais mon travail en tant que fonctionnaire. Ñi seen bakkan rot ci loolu à cause de leur irresponsabilité, ñi ci am ay laago, ñi ci ñeneen ak ñeneen, ñi nekk ci prison ba léegi, yow nga def lu la neex en violation flagrante de la Constitution et de ton serment. Loolu tam mënul wéy. Il faut que les gens sachent que les actes qu'ils posent entraînent une responsabilité. Nañu bàyyi tappale bi cim réew, ndax tappale defalul réew. Les gens doivent arrêter de servir un homme parce que jox nañ la ay terrain, jox nañ la ay mallette d'argent, retraité nga, ñu prolongé la, nga foog ni da ngaa war a topp ci benn nit di ko raamal au détriment des 15 millions de Sénégalais. Loolu il faut mu jeex ci réew mi.
Mu ngi noonu, mu doonoon Ousmane Sonko. Tey moom la ñu indi woon fàttali, fàtte xaju fii. Lii nag bi mu koy fàttali mu ngi doonoon 2019. Docteur Mbaye Cissé, mu mel ni tey bu ñu demee ba jamono ñëwaat, ñu toogaat lu toll ci 5 at wala lu ci teg, ñuy dundaat lu ni mel, dafa mel ni tey histoire jox na ko dëgg.
Waa, histoire jox na ko dëgg, jox na ko raison ci kaw ñi ko doon, ñi nga xam ne topp nañ ko ba dugal ko tey prison. Mais histoire dem na ba jox dëgg ñi nga xam ne ñoo ko doon topp, ba ñoom seen bopp dem nañu ba reconnaître ni kii li ñu ko doon toppee du dara, ñun ñoo ko bëggoon faagaagal rek ci ay élection, parce que seeni acte wane na ni également ñoom loolu la ñu bëggoon ci moom. Mais xam naa ne peut-être am na ndam te fi mu toog en tout cas ci prison, ñu koy ñaanal, xam naa ni dina reetaan daal. Dina waa si dina reetaan, parce que xam na ni maanaam mooy xeex bi woon nag ba ñuy gën a nekk xale, di xeex ak nit, sëpp ko, dóor ko, yëkkati ko ba ca kaw, dóor ko, dóor ko, dóor yu métti ba gaañ ko. Mais bi ngay jóg mu futti la ba nga set. Maanaam il a mis à nu l'État du Sénégal. Waaw, il les a mis à nu franchement, parce que le problème bi mooy bi ñu amee ay programmes yu sociétaux waroon ko teg ci université bi, waroon ko teg également ci programme sociétaux yi, santé, agriculture, mais dañ ko fa teg daal di koy topp benn nit. Loolu moralement rek, loolu c'est pas normal. Waxtu balaa nga topp benn nit pendant des années. Loolu moo leen indil erreur yi nga xam ne dugg nañ ci, te wax naa ne ràccal nañu buum bu dëgër teg ko ci seen baab, te au fur et à mesure muy dem dafay gën a serré ci ñoom.
Kon du woon insulte, du woon ñeme leen, du woon outrage, mais wax leen dëgg la woon ba ci FDS yi tey lim leen wax. Jëm
Waa FDS li mu leen wax, képp ku dugg sa néeg di nga xam ne lii mu la wax dëgg la. Man mii gis naa ci sama bopp kenn, parce que xam naa ni li mu wax dëgg la, donte ne ba mu koy wax te bokk naa ci ñu ko dëggal, mais li mu wax ni tey si xëy xam ne lii dëgg pire la, mënta weesu dëgg. Dëgg kenn du ko yàkkamti. Mag ñi dañ koy wax, tôt ou tard dafay mës a feeñ. Lu àdduna yàgg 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 yàgg, dëgg moo mujj. Loolu olof sax wax na ko. Dëgg maanaam dañu ne la fen mën na jaar ci ascenseur di dégg dëgg, dëgg jaar escalier di yéeg nànk, waaye lu mu yàgg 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 moo ko fay ji.
Dëgg la, jaajëf Khalifa. Fàttali fàtte xaju fii. Ousmane Sonko tey li mu daan alerte nit ñi, tey bari na ci ay analyses yu doon acharné wu ci kawam, wala ay yenn autorité wala ay kilifa yi jàppoon nitu fitna yu ni demee, wala dafa wegul suñu institution yi. Tey dafa mel ni moom li docteur wax, summi na ñi nga xamante ne ni dañoo solo woon ay masques yépp, làqatu ci ginnaaw yenn institution wala ay barab ngir amal li nga xam ne mooy seen ay règlement de compte.
Li ma ci gën a téye rek moom mooy arrêter de servir un homme, muy loo xamante ni baatu dëgg ngi noonu, muy loo xamante ni ñu ngi koy jiiñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca pencum ndawi réew mi, muy lenn ci ay député yi nga xam ni lañ fa nekkee peut-être moom mooy comme genre meuble lañ fa doon, yëkkatil nga yëkkati, wàcceel nga wàccee, alors que ni Sénégalais war na mën a dépasser foofu. Te ñoom ña nga xam ñoo fa nekk, ñi leen fa yóbbu askan wi la. Kon nag nañuy bàyyi xel askan wi. Kon waxu Ousmane Sonko bi dafa am solo bu baax, même bu dul député ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ñu ngi ci Sénégal. Dafa bari ñoo xam ne ku ci nekk sa intérêt personnel ngay défendre, te loolu yaakaar naa Sénégal dafa war a mën a dépasser fu ñuy défendre intérêt personnel. Dañoo toll ci défendre intérêt général ngir lan changement mën a am fii ci Sénégal. Baye Moussa, mu nekk kàddu yu am solo.
Yu am solo.